Ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Comme ni ma la ko waxee saa su ne rek, ni ma la ko toppalee boobu ba léegi ci li nga xamante ne mooy émission yi nga xamante ne maa ngi koy faral di def, di waxtaan ak nit ñi ci li nga xamante ne mooy ci actualité lamb. Saa bu lamb jotee ak bu tëroo, dañuy dugg ci coin yëpp. Ba xoolee démb maa ngi booru jàmm gën jël fa ñu bari ñu jël jëmale ay kàddu ci li nga xamante seen diggante ak ki nga xamante mooy Modou Lo. Tey tamit ma ñëwaat tey ci li nga xamante ne mooy tamit ci waa kër Modou Lo yi, fas yéene sekk ñoom ay kàddu. Tey ñu war a fas yéene ko yëkkati jëmale ko ci li nga xamante mooy ci côté Siteu. Lamb la comme lamb yëpp, parce que lamb saa bu sàjjee rek naa la amateur yi kontaan, mais ñi nga xam ne ñuy suivre lamb si def seen alal tamit mu jaral leen lu ne. 100% xarañ nag mu ngi nii, ñi nga xamante ne tey génération xarañ di booba léegi ñoom ñoo ci nekk. Noonu laay def di fàttali gars yi tamit garab yi nga xamante ne ñu ngi koy jaay, garabu kattan gu am solo gi nga xamante ne képp soxla ñu woo suñu numéro téléphone 77 745 32 31. Loolu xarañ loolu, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Abu, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu sa caméraman ak ñi nga àndal, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa génération xarañ, waa Gambie, waa Mourtani, waa génération bi ak waa Mourtani ñi nga xamante ni tout le temps ñu ngi lay woo di leen laaj fan ngeen toll. Te fii may waxee yow nii, fi mu toll nii ku nekk da lay woo, groupe baa ngi toj. Parce que ku si nekk tey ñoom sore nañ, mais lu làmb ji jege si da leen di gis ñu daw pour mën a teew si. Ñu si nuyu waa xarañ moo ñu boole ak xarañ famille. Comme niñ la koy waxee rek, man maanaam comme groupe lañ boo xamante ni dafa xaw a yaatu. Li ngay mën a def mooy nuyu ñëpp. Ginnaaw loolu nag ñu lay dalal jàmm di déglu say question.
Gis nañ fan yi dafa mel ne maa ngi gis ngeen buggal posté benn message ci waa génération xarañ ak waa Tarkindaay ci benn marché boo xamante ne maa ngi koy dégg nag pour maanaam indi maanaam non violence bi nga xamante ne tey ñu bari ñu ngi koy xaar ci làmb ji mu bañ cee am, pour que ñu xam ne làmb benn takkusaan la, kaf foo ak réew, bu jeexee ku ne ñibbi toog sa kër.
Waaw, loolu nga wax dëgg la, mais xëy na jàpp naa ne ñun ak jàmm gën nag foofu violence du fa am, parce que yaakaar naa ñoom bu dee ñoom la rek ak ñun violence mënul am, parce que tey ji yaakaar naa sens dëgg lañ leen ubbil, parce que tey yaakaar naa ku la may pour nga may la loxo pour nga ñëw mën a bëri lu toll ni titre roi des arènes, loo mën a am ci bis bi dal ak yar moo la ko mën a may. Mais jàpp naa ni violence moom foofu mënu fa am, parce que bu dee parcelle moom comme ni ñu doon ñëwee rek, waaw, waaj takku ba dëgër, jàpp naa ne midi moom maximum dinañ fekk ñun ñëpp ñu ngi stade bu soobee, comme ni ñu ko daan defee rek. Waaw, parce que ko xam génération xarañ, xarañ ak xarañ moo ñu boole, xarañ famille, xam nga dafa ñoo yaatu, groupe bi dafa rëy. Mais jàpp naa ne li làmb ji nii mooy làmb ji ñu gën a bëgg suñu carrière. Waaw, làmb ji nii, parce que tey ji yaakaar naa làmb joo xamante ni bi muy commencé dañ naan lii du làmb, combine la. Moo ñu dugal ci làmb ji te xam nañ ki ñu nekkal. Bu mu koy mujjee dégg yàggul, mais xam naa ni kàddu yi ma wax man ma dégg ko. Man xam naa ne làmb ji kafu si. Kafu si noonu.
Jël ba lamb yi taxee jël naa la avant lu xawoon a yàgg tuuti, ma ne la combat Modou Lo Siteu ñu nañ combine la, nga ne ma du combine, mais gën nga ma confirmer loolu te ak lamb ji Siteu contre Ama Baldé wala non astafurlah Modou Lo contre Ama Baldé mu ñu ne des na desul, contre Boy Niang ñu ne am na lu manqué, mais dama gis Modou bu pare ci lamb ji, mais tamit ak Siteu bu am décision ci combat bi, Siteu boo xamante ne ni tey ba mu defee photo shooting ba mu sumee ko, ku gis Siteu ne ah ne gongo indi na doole te bëgg na combat bi.
Waaw, loolu dëgg la, xëy na maanaam combat bi moom bëgg ko moo ko war, mais comme li ko Modou wax rek, te ñun Modou chaque jour kàddoom la ñuy dégg, moom bu waxee rek ñun dañuy xam fi mu jëm. Comme nee na moom maanaam képp kuy naan la te mandeegul parewugul pour joxe potom. Kon ça veut dire que ni moo lay wan ne moom laa mujj bëgg na ko. Siteu nag lii mu def mooy yoon, parce que liggéey, mais lim liggéey abu daa des de.
Siteu lim liggéey.
Wallaay, te buñ taxawaatee fii di nga ne ma li nga waxoon feeñ na.
Siteu mu summeeku keroog ne der ñëpp gis abdo yi, gis triceps yi, gis li nga xamante ne mooy fes Siteu yi, xam ne kii yëg ne din am na doole ba ñu bari ne contre Papa Sow desoon na, contre Lac de Guiers gëm-gëm baa ñëw, mais doole ji des na. Bii nag ñu ne indi na doole waada.
Mais na nga bàyyi xel ni daal combat bi bu ko bëree ci 2 minutes mun na nekk sansam, mais bu ko 2 minutes yi rombee, na ko wóor ne ay supporters am dinañ génn génn bu leen naqari, humiliation.
Am ñu naan combat bu diiree dina arrangé Siteu.
Non, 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 ku xam Modou xam ne combat bu diire ci moom la fekk baax. Modou Lo bu combat lu muy gën a diire mu ciy gën a nekk, te dégg naa sax ay nit naan ko combat bi fexeel ba bu mu génn ci ay 2 minutes, parce que loolu mooy avantage am. Mais Siteu yorul loo xamante ne luy sonal Modou la. Sooy wax nag dañuy yaakaar ni Modou dafa yor argument yoo xamante ne nii ba tax romb na mbër, mais ku ko xam dëgg, ku ko xam laa yàgg koo seetaan ba pat ba arène, di nga xam ne Modou Lo bëreewul ak booy yi. Te yàgg naa la ko wax, nee naa la li des ci làmb ji nii mbër mu koy sonal nekku fi. Maanaam làmb ji li ci des, mbër moo xam ne mun nga ko teg lu mu àttanul desatu fi. Wallaahi, man maa wax ak yow.
Siteu ku mel ne moom ci làmb, phénomène bu mel ne moom mu nekk loo xamante ni histoire la ci biir làmb, parce que neen la ku mel ne Siteu amatul ci làmb, te su Siteu benn tur la te man maa koy wuyoo. Mu ne su ma ñëwee traîner ak sama ful ànd ak jàmm gën. Ñu ne ma góor gu dëgër gaa yi ne man leen ajale ma tikaw ma téye ci suuf gérer.
Njool mu toll Siteu mu ne ndaama du ma jaaxal ci bëre, ngeen bëgg a yombal combat bi ci côté Modou, lan la lañ leen déy la wala loo leen gis ci Modou Lo la?
Waaw, non, xam nga yombal làmb kenn du ko yombal. Làmb boo mënti gis rek làmb la, parce que làmb lañ wax. Làmb moom jeexal na wax, mais damaa xam ne ki muy bëreel du mbër yooyu. Maanaam mbër mi ngay toog di calculer nii la am ak lii la mel nangam, Modou faalewul mbër ci biir géew. Waaw, Modou nag boo ko fekkee ñu toog ambiance kafre, Modou la. Mais Modou bu la wan ginnaaw nekk ci biir géew, kooku leneen la abu. Te le jour ci maa la ko wax fii, nee naa la ka waroon a sonal Modou passé na. Yàgg naa di la ko wax, boo yii yoruñu lu sonal Modou. Soo koy wax nag nee naa la du neex. Mais Siteu li mu yor ñaari bëre la. Ñun ñuy yàgg yàgg koo seetaan, man su Siteu carrière am ni yëpp dama ko suivre ba fii mu egsi nii tey. Ca naka naka phrase Jos 3 ba léegi maa ngi koy seetaan. Yorul bëre bu jaaxal Modou Lo ba ci Mambala noorigil. Kon xam nga ne ci première défaite am bi muy enregistré ba léegi ñu ngi koy seetaan.
Dëgg la ba moom bala muy ban ak ban.
Ñaari bëre la yor. Su la xarul jëppet dalay appel kal la ci ginnaaw. Te Modou Lo mooy mbër moo xamante ne bis boo ko jéemee mbot dootoo ko dolli, soo ko jéemee kal dootoo ko dolli. Te xeex bi avantage bi ñuy wax ci Siteu ci xeex góosam boobu muy denc ci ginnaaw. Góos boobu Modou bu xoolee ba dal ko ñu xam ne Modou waaye dina. Parce que appel la, dalay appel, góos bi day yàgg ci kaw. Supporteru Modou yi rek avant moo dem mun nañ ko wax ni muy bëreeg Siteu.
Ah ilaha.
Barki arxuraan nag laa la wax, loo xamante ne nii nit du ko dindi abu.
Siteu nee na ko bii du yooyu de.
Siteu yorul luy sonal Modou.
Mais nee na ko bii du yooyu.
Non, bii du yooyu langage la.
Am na yu fi jaaroon nag.
Parce que làmb tey sooy signé ñaar ngay signé. Parce que tey ki tëgg làmb ji soxla na ambiance ba mu doy. Soxla na bis bi neex avant làmb. Siteu ambiance boo ko signé ak moom bu ñëwee dala koy mottalil. Chorégraphe beeg lépp da nga koy bàyyi ak moom. Yëngal beeg lépp da nga koy bàyyi ak moom. Mais bu ñu ubbee barrière yi ba mu des moom ak Modou rek ci biir géew. Foofu moom indi la rek. Da ngay gaaw teg ci loxo bi wala nga xool foo jëm. Abu lii du neex a dégg, mais Modou li mu bëgg da koy matal. Couronne roi des arènes du koy bàyyi waale.
Am na mbër moo xamante ne toog na ne su ma ko teeloon gis du ma def ci moom taw. Benn mbër ba ñu dem signature mu daw bu ma ko ñu peesante. Mais Modou ba mu ñëwee ci combat yooyu yëpp ku ne daf la jox sa place teg la fi nga toog ci làmb. Siteu ba muy ñëw ci làmb ñu ne comédien la. Du ko doon mu dem ba bëri combat royal. Boo xoolee Sa Thiès ko daan te bëreewu ko. Gouye Gui ko daan te bëreewu ko. Boy Seye ko daan te bëreewu ko.
Dëgg la.
Moom Siteu seul ci génération làmb ji mu duggandool ci atum 2010 jàpp 2011 bi ci làmb, moom rek la Yàlla wërsëgal tey mu bëri ak Modou. Moo tamit ba muy ñëw ci làmb Modou la tuddoon. Amul benn mbër bu ñu woowee xarañ ci làmb ku dul moom. Mu war a dajee xale bi nga xamante ne nee na phénomène la ci làmb, dëgg la phénomène la bu mag bu génn ci làmb.
Phénomène la bu mag.
Yéen tey yéen a ngi xalaat jàmm gën tarkindaay.
Non, xam nga balaa ngaa xalaat tarkindaa yi mooy da nga am loo romb léegi léegi muy Ama Baldé rombaat Boy Niang.
Waaw.
Te ñaar ñooñu li leen ëmb seen ginnaaw nekkul ci ginnaaw Siteu. Parce que bu dee Ama sañ-sañ kenn du ko naataamle, xamul janj ak joor, bu ñëwee day dal sa kaw lu mu am jël.
Ci làmb. Dëgg la de.
Comme Modou ku munul ku Modou dàq munoo taxaw ba li ko ci fekk fekk ko ci. Boy Niang képp kuy taxaw ci làmb de calcul mën a xeex normal da koo amee. Te Modou Lo bu mu ñëwee baat ak tontu la. Siteu bu ñëwee ban argument la mën a teg ci kanam Modou? Te Modou nee naa la non Modou Lo benn mbër mu koy sonal ñëw teg ko fitma balaa moo xalaat nga def ko li nga koy def dem.
Moo indi dara lu jaaxal Modou.
Abu amul tul ci làmb, wax naa la ko, nee naa la maanaam ñaari mbër ñoo ko daan ci carrière am. Xoolal lii, ñaari mbër ñoo ko daan. Tey soo xoolee Balla ko fi daan deux fois, Bombardier. Li coow li di bëri bëri te xoola ñaar ñi ko daan ba léegi looy dégg si ñoom? Doo dégg si ñoom cam. Boo yii laa la wax, boo yii ku si am Modou ngay soog a liggéey. Modou daa fekkoon muy liggéey avant. Te làmb jii nii mooy buntu Modou si léppam, parce que lépp lu mu liggéeyoon ci làmb fii lay defaroo, fii lay yàqoo. Yaanu ma ko yàlla bu ko Siteu daanoon tey, lu mu liggéeyoon ci làmb amatul sens. Dañuy dégg, damay dégg maye sens, maye sens, mais déedéet, la mu waxoon la def rek, parce que gor ca wax ji dafa ni su ma jëlee roi des arènes damay ubbi làmb.
Da ngeen jàpp mais lu ñuy tële moom Siteu mënut a ñëw réussir. Làmb ji.
Ubbi làmb mooy jël booy yi nga xam ne nee nañ génération, parce que 2009 2006 sorewuñ, parce que booy ay 2009 lañ, moom 2006 la entré ci làmb.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon soo xoolee tey li ñu magantee ci làmb bëriwul, mais moom ubbi na làmb, mais soo xoolee làmb a ngi ci yàquwaat.
Si làmb bariwul.
Te du neex a dégg, parce que làmb yi taxaw léegi nga koy dégg day tee xel lu baree baree bare, parce que da ngay gis combat yi taxaw nga xam ne lii du ay làmb, lii utukaay xaalis la, mais du làmb.
Waaye Mais jamono ji làmb ji jamono ji dafa kenn xamul fu mu féete.
Dëgg la, xam nga làmb kenn mënatu laa wax ne nii la mel.
Te jamono ji xale yi ñu ngi commencé téye si làmb.
Waaw, mun nañ ci tiitlu, waaye daal li ma la mën a wax na tarkindaa yi ngay wax léegi-léegi dama dégg nga tarkindaa, tarkindaa ci làmmiñ la yam.
Ah.
Parce que man bu ma déggee benn saison bu ñu fi taxaw ne tarkindaa yi année bii lii dañoo ubale, su amee yow mii may laaj question yi nga ni ma année bii tarkindaa yi dañoo ubale.
Mais ay jàmbaar lañ ci làmb.
Saison bu jot ñoo si ëppi defet.
Ah.
Waaw.
Mais nag làmb ñoom ñooy làmb, kenn mënu leen génne ci làmb.
Dañ leen di seetaan abu ñu ni dimanche bu jot ñu ngi arène nationale di seetaan. Li ñuy daan bariwul de, li ñuy wax a ëpp ak li ñuy coow.
Ñoom tarkindaa yi.
Waaw.
Yow mii seetaan kay yaa ngi ni boo mënee wax Siteu trois mbër yu baax yu mu daan avant muy bëreeg Modou Lo, wax ma ko.
Mais am na ñoom ci làmb lañ bokk. Jàmm gën maanaam kenn buñ ko génnee ci làmb, làmb mën na tumuranke. Parce que tey jàmm gën ñoom xeebuñu benn bés ci làmb. Mun nañ ñëw làmb, mun nañ jënd billet yu cher, mun nañ jël oto yu cher. Parce que man boo xoolee sax am na lu may commencé gis ci làmb, jàmm gën mun naan moo fi indi loolu, mooy jël ay taxi ci làmb. Waaw, flocage, jënd ay t-shirt yu cher. Mais loolu dafa bokk ci làmb.
Day dundal làmb, day neexal làmb, te làmb ku ne xam na ne tey jii promoteur bu ñuy daw dañuy daw di xool ki am mbooloo. Siteu li mu am mbooloo ko fi indi. Kenn du ko bañal nit ki li mu am, da nga koy nangul loolu. Waaye na xam ne tamit laa la ki ko tàllal loxo may na ko sens ba pare, waaye am na ranking bu nekk ci suuf bu mu yëgul de. Abu Nee naa la làmb jii nii la Modou gën a bëgg.
Ban la ci?
Suñ koy wax ne gars yi duñ ko dégg.
Am na lu ci suuf làmb.
Dama ne ñun ñi ko dégg yàggul ñu jox ñu ko téléphone ñu dégg ko, ñun xam nañ ni làmb jii nii saa am na fu mu ko teg. Du neex a dégg nag, ndax làmb la joo xam ne li nekk ci suuf moo bari. Xam nga su may dégg ñi xeex bi nii, xeex bi naa, xeex mënu see ñàkk.
Am na lu ci nekk. Am na ci ko.
Waaye dama ne la doomu njóoba jee bu génnee unité 10 ñu sotti ndox mu dugg ci biir otom jëm arène nationale, su egsee da ngay xam ne kii mbër la.
Ay. Waaw, lu waay waxoon na ca dellu.
Non, lu waaye waxoon na ko dell, loolu romb nañ ko léegi. Am na beneen bu ñëwaat, xam nga moom moo indil boppam slogan maa la gën a xotteeku.
Loolu dana wax.
Waaw, kon tise di ren ku ne xam na ne maa la gën a xotteeku bi dina ci bari.
Xotteeku ak ku yàqu.
Waaw, ku yàqu na xam boo yàqoo mënuñu la defaraat, te boo xottee dañ lay ñawaat rek.
Cey Modou Lo Siteu.
Waaw, moo tax ñu xam ne làmb ju méttee ngi nii abu.
Mais amul leen lu ne moytuloo Modou Lo ci kaw Siteu yéen.
Non, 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 du xeex du bëri. Su xeex bi gaawee ci Siteu muy sansam, bu yeexee mu met ci moom.
Siteu bu ñëwee téye boppam ci làmb ji nag.
Bu ñëwee tee boppam Modou jëlee ko, Modou dina ñàkk na fayda taxaw ak Siteu di ko fa may temps bu kenn xamul fu mu jëm. Loolu ñun xaaruñu ko. Abu làmb ji nii làmb la joo xam da ngay ñëwaat rek dugal sa biir parcours ne lii dolli naa ko ci, mais amul lum ñu mën a yokk.
Làmb ji. Siteu du Ama Baldé.
Non, Siteu du Ama Baldé, du Boy Niang.
Siteu du Boy Niang. Siteu du Eumeu Sène.
Loolu dëgg la, mais ñooñoo gën a dëgër.
Kii mooy Siteu.
Ñooñoo gën a parce que day sàngu. Mbër moo xam ne du gis ku kooku mun kookoo gën a neex a bëreel. Combat am boo fi teg ñu dóor ko yenn korosé yi daa daw jël loxo yi teg ci kanam gi. Te Modou bu commencé du taxaw, day yeggali ba am li mu bëgg. Loolu mu ko wax nag na ngeen ko jàpp, maa la gën a xottee ko boobu wax la.
Ah, ay débat la woon.
Moom xam na li ko Modou wax. Ñii seetaan nag mun nañ bañ a xam. Mais Siteu xam na luy maa la gën a xotteeku.
Xam na moom xam na. Ñeen du boyu kenn de ci làmb ji.
Non, moom du booyi kenn, loolu dëgg la, màgg na egsi na fi mu war a egsi. Mais sens yi mooy ubbil nañ ko bunt pour mu mën a dabe ay moromam ba buñ ko fi bàyyi. Sens boobu rek la ko Modou ubbil, mais bu dul loolu làmb ji amul lu mu ci mën a gañe. Waaw, te lii ma lay wax nii bindal nga téye, su xeexee mun nañ ko dóor mu këpp. Su bëre bi yàggee laa la wax dinañ ni lu mu rooti woon fan la ne.
Dama gis contre Ama Baldé ngeen am ay sikki sàkk. Boy Niang waxoo leen à 100 % ci, mais combat bi moom daa mel ni défis ngeen joxe moom.
Waaw, parce que nee naa la ñaar ñi am na lu ñu am. Parce que tey ku am Boy Niang, non, ku am Boy Niang di nga xam ne am.
Mais Siteu nag am na lu mu am. Mais nag ku tenir Lac de Guiers takkusaan ba mu jeex takk.
Waaw, Lac de Guiers du Modou nag.
Ku tenir Papa Sow daan ko jëli bu rëy ci làmb.
Papa Sow du Modou, Papa Sow du Modou Lo.
Ah!
Abu dama yaakaar da ngay mel ne kuy siwo saaga seetaan Modou Lo.
Samay wax daa commencé jeex ci làmb ji.
Dama ne la Modou Lo du mbër yi ngay lim fii de. Man soo may limal da nga may limal ñoo xam ne sañ-sañ bi Modou am, Modou Lo arène bi gën a fees, nit ñi gën a yëngatu, Modou Lo gën a tranquille.
Ah ilaha
Te le jour ji maa la ko wax, lu coow li gën a bëri nga ne Modou Lo mii dafa am lu mu àndal.
ay bàyyi Petit Lo ji.
Waaw, kon moo tax ma ne la làmb ji nii ku yeex laa la wax doo am foo diju. Parce que ñoom niñ koy waajee ba jàpp ni ñoom Modou foofu mu dëkk moom am nañ fa ay supporters foofu mu dëkk. Xam nga bi ñu yaakaar ni maa Modou Lo fépp la. Parce que ñoom bu dee tableau xaadim tëli maam jaara, jàpp fora, jàpp njaago baar, secteur boobu yëpp ñun miin nañ ko. Te xam nañ ni Modou Lo foofu noonu am na ñu koy bége ñoo xam ne fa la ñuy jógee di ñëw.
Ah ilaha.
Làmb la nag joo xamante ne làmb juy neexal làmb la, mais du làmb joo xamante ne lu yokku Modou la.
Dëgg la.
Loolu nag suñ koy wax dañu yaakaar dañ ko xeeb, xeebuñu ko, mais daa yorul lu mën a daan Modou.
Siteu.
Yorul lu mën a daan Modou.
Jamono ji ñu toll.
Wallaahi mook Petit Lo boo mu bàyyi woon ak Petit Lo du daan Petit Lo. Nii may waxee yow ni yàlla xam na ni waaye ban Siteu?
Waaye loo bàyyi ma waay. Siteu ngay waxal de njool mi.
Man nee naa la abu boo ma ne woon trois mbër yu baax yi mu teg la daan avant Modou Lo ma nangul la. Te mënoo ma ko wax te man mën naa laa limal carrière am yëpp.
Non, mais daan na nag ay daanaan ci làmb nag. Xam nga tey ku daan Zarko, man maa daan Zos, maa daan Papa Sow.
Zarko leer na leerul ngay dégg. Ku njëkk a daan Zarko leer na leerul ngay dégg.
Xam nga ku daan daanaan ci làmb tamit.
Naaru Sokaas leer na leerul ngay dégg.
Siteu nag, Siteu ndaanaan la de.
Non, attends.
Daa dafay preuve de.
Non, à preuve yi kan la?
Liggéey moo tax mu agsi fi mu agsi tey ci làmb.
Déggoo man la ñun maanaam mënuñu koo bañal dara parce que ku ko yéene lañ. Parce que li ñu koy yéenee mooy maanaam mbër la moo xam ne dugg na suñu biir ba pare te mënuñu ko gis.
Dëgg.
Tey kenn xalaatul woon ni Modou dina jël loxo di ko jox Siteu. Xam nga xaaruñu ko woon.
Te si te xam nga ni Siteu bëre ak ndaama jaaxalu ko ci làmb.
Waaw, parce que ndaama yem doon am ak ndaama lii duñ benn nag.
Ah.
Xam nga ndaama yi dañoo am différence. Fa ko Papa Sow yegg mu mën faa génn, Modou du ko fa yegg.
Njool mi la de.
Dama ni Modou du yegg foofu mbër.
Ne woon na Papa Sow su ma la xaañee.
Nag bii nag déggoo mun la su ma la nangamee ba léegi déggoo leen ko. Ba mu dalee signature ba léegi bii du yooyu rek ngay dégg, mais amagul benn argument bu mu teg ci kanam Modou ne lii laa lay def. Waaw, loolu nag man soo leen waxee ne Siteu lii la am, man daf may xaw a jaaxal. Man gisuma bëre bi, gisuma xeex bi.
Non, Siteu nag daanaan la ci làmb, am na lu mu ci am.
Mën nañ ko nangu.
Fit yu rëy, waaw, am na fit.
Xam nga ndaanaan boo xamante ni 3 heures wala 2 heures nga ne tëj naa stade, dëgg la. Mais dama ne la yorul loo xamante ne day sonal Modou. Abu Modou am na ñu mu doon am bu mosoo moo seet si fii ma siy waxee nii. Soo musaana dama naan la yee sa waay làmb ji nangam. Mais bii li tax ma yombal ko, man xam naa.
Mais ndaanaan bu dof naan mën na koo faj de.
Kii mënul faj kenn, kii mënul faj kenn. Kii wax dëgg fa Yàlla, bu dëgg rek dee dëgg, mënul faj kenn. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla defal ko wér ak jàmm ak sutura ba le jour si, incha Allah.
Jërëjëf, lay tàggatoo.
Waaw, man nag am na loo xam te ne damay bëgg tamit, maanaam benn mbër la mu nekk école de lutte Balla Gaye. Bu ko dagg nag, wax ji moom moo ko moom.
Kan la ci?
Ndigal directement ci tur bi laay jaar.
Ndigal lu mu def?
Parce que bu fekkee yow da ngay bëre nekk ci làmb mat 110 kilos, nit ñi di la seetaan, tey am na kàddu yoo am soo koy yëkkati nga xool ni nga koy yëkkatee, parce que tey soo toogee mën a taxaw di wax day duul ak day nangam day nangam, jekkul, parce que Modou Lo kilifa la. Moom ki muy xalamal avant lii di ñëw nañu arriéraat, moom tax nañ ci ñu bëri mën a dal ci kaw Balla Gaye, te moom ci moom la doon jóge. Tey nag bu jamono neexee ba ngeen mën a ànd del wax lu rafet, ñun dañ ko doon seetaani, te pourtant ndigal bu musaana communauté da nga koy fan, te ñu koy seetaani pourtant xamuñu ko si la, dañ koy dégg rek dem seetaani ko. Mais tey boo toogee ñu dékk la micro nga mën a taxaw di wax Balla Gaye noq ko ma noq nangam, jekkul. Te comme ku nit ñi di seetaan lañ di ko déglu, bu ëllëgee mu defaraat ay kàddoom, parce que moom du mbërum 500 000, mbërum 100 000 da ngay xam sa bopp. Waaw, lii nag man bu si dagg dara na si jot. Maanaam li ñu gën a naqari naqari jugewul foofu, ci moom la jóge, parce que tey bu ñun buñ budul dara, ñun ndigal dañ ko nawoon. Naw ko mënul weesu buy bëre, amul combat bu ndigal bëre te seetaane wu ma ko, amul combat bu ndigal bëre te dew ma toog man seetaan ko.
Communiquer pour neexal ba ndax kaw Modou jël avance bi.
Mun nga jaay sa ampleur.
Pour Modou jël ko.
Dama ne mun nga jaay sa ampleur te doo saaga nit ki.
Dëgg la.
Ndigal man bu mu musaan toog ñuy wax si ndigal, mun naa ko défendre, te parce que ku lay daggal tiga di la seetaan, est-ce que da laa bañ? Mais tey boo toogee di wax ci koo xamante ni yow wóor na leen xamoo ñeneen ñu nuñ mel si moom, yaa ngi xañ sa bopp ay supporters, parce que tey am na ñu doon jugee parcelle wala feneen di la seetaan, te pourtant sa jëmm xamuñu la, mais sa combat bu taxee dañ lay dem di la yéene ndam di la seetaan. Kon yow booy communiquer si koo xamante ne nii xamoo ko la, da nga koy jox cër, mais doo jël ay saaga di ko dagg di ko teg. Mu defaraat toogaayam, te boo yim doon xas si géejawaay ñu ngi koy commencé gën demen, parce que moom mu ngi bëgg a nekk nag al toppe, te sénégalais lu mu gën a bañ mooy nit ku gëmul boppam. Na bàyyi xel ni lii ma koy wax ni na bu ko neexee numéro bi na ko jël fii, moom su ma woowee dama koy wuyu, pour maanaam nga xam ne lii du abu moom moo man maa demandé pour moom mu jot si lii, pour bu ëllëgee mu xam ne moom maanaam lutteur la nekk ci làmb, ñii ëppee wuñ ko dara, suba sansa mun na nekk ci leneen. Mais maanaam suy communiquer mu bàyyi saaga yi, parce que saaga doxalul làmb. Moom waroon na xaar booy di saaga mu leen di woowaat naan leen lii ngeen def ni santuma leen ko. Mais tey Balla Gaye da koo saagaloo, borom ampleur da ko wax ne ko booy waxati waxal nangam. Kon moom it na rafetal ay kàddam. Ñu ngi lay sant nag di la gërëm di jaajëfal sa gaay yi nga àndal. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.